Mina seytaanu rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa anzira xalxa wa razaya wa jinna wa seytaane wal balaaya maa balaa'i wa maha amradi wa bridatan xaaduli anradi. Asalaamaaleykum mbokki jullit yi, mbokki taaliba yi, mbokk yi bàyyi xel seen télévision Lamp Fall. Noo ngi leen nuyu baax te di leen ziare. Noo ngi jiital ci nuyoo bi ak ziar bi sunu yaakaar Cheikh Sidil Muxtaar, di ñaan suñu borom doolu ko fa yàggal lool te may ko ak wér. Noo ngi ziar bu baax ak a ñaanal Serigne Cheikh Fall jëm, di ñaan sunu borom dolli ko fa yàggal lool te may ko ak wér. Noo ngi ziar bu baax mboolem sëti Serigne Touba yëpp, waaye noo ngi ziare bu baax mboolem sëti maam Cheikh Ibrahima Fall yëpp, di ziar bu baax mboolem cheikh yi Serigne Touba yëpp, di ñaan ci barke Serigne Touba Cheikh Ibra, lépp lu ñuy topp ci liggéeyal Serigne bi, yàlla nañ ci daje ngërëmam, daje ci ngërëmal Serigne Touba Cheikhul Khadim. Mbokk yi, saa su talaata jotee ci waxtu wi nag, xam ngeen ne yéen a ngi jàkkaarloo seen télévision Lamp Fall ngir seen jotaay bi nga xam ne moom lañ dippee Jazbul Murid, muy jotaay boo xam ne dañ ciy jàngale ak taalibe, waaye lépp rek di ko royee ci maam Cheikh Ibrahima Fall Baye Mouridine. Di ñaan lépp luñ ciy topp, yàlla nañ ci daje ngërëmam, di daje ci ngërëmal maam Cheikh Ibrahima Fall ci li nga xam ne lëggeel na ko Serigne Touba Cheikhul Khadim, ba tey ñëpp mën ci jëriñu. Tey nag ñuy fas yéene waxtaane maam Seynabou Ndiaye. Maam Seynabou Ndiaye nag di wéyjuru maam Cheikh Ibrahima Fall Baye Mouridina. Soxna maam Seynabou Ndiaye di wéyjuru maam Cheikh Ibrahima Fall Baye Mouridina. Soxna maam Seynabou Ndiaye lañ fas yéene waxtaane tey ngir rek mën a roy ci moom, waaye tamit mën a tamit fàttaliku mooy kan. Xam nga ne xam ngeen ne saa su jamono yi tolloo fii, danañ gën di ko fàttalikuwaat saa su ne, rawatina bis bu màgg boobu nga xam ne sëñ Modou Ablaye mi ngi ko koy taxawul di ko defal, muy bis boo xam ne day wax ne soxna si amul bis, maam soxna maam Jaara moo am bis, waaye tamit bisub soxna Seynabou Ndiaye day barkeelu si bisub soxna Jaaratullaahi Mariama Bousso. Nu fas yéene ko waxtaane nag tey ngir ay magi taalibe yoo xam ne ku ne xam na ne seen diggante ak moom lu bëri jaar gëstu nañ ko ci moom, ku mel ne Baye Daam Ndiaye Njare, waaye ku ci mel ne soxna Awa Gueye, incha Allah danañ ànd ak moom, moom itam di sëtam, di koo xam ne mën naa leen ne bokk naa ak moom ñaari yoon, nañ na sax ñett, incha Allah bu ñu joxee sëñ Aline Badara Ndim. Waaye du ñàkk itam ba tey sëñ Aline ñu fàttaliku tey kenn itam ci njabootu maam Cheikh Ibrahima Fall, muy sëñ Aliou Fall Mbor. Xam nga ne tey la bisam, ña ngi ko koy defal ca Touba tey su soo ba léegi mbooloo maa nga fa, waaye du ñàkk ñu fàttaliku kan moo doon sëñ Aliou Fall Mbor, ànd ak moom itam ci ku mel ne sëñ Thierno Mbacke Gelawngal, ku mel ne Baye Abdou Bey bu Gébbu Fall, ñooñu nga xam ne xamoon nañ sëñ Aliou. Waaye sëñ Aline Badara, dañ lay jox nga nuyoo ak mbokk yi ñuy seetaan, su ko defee ñu door a nag tàbbi ci biir jotaay bi.
Jërëjëf sëriñ Mamour. Aouzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala ashrafil mursalin seydina Muhammad sallallahu taala alayhi wa sallam. Bismillahi rahmaani rahim. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Saddid lisaani, nawwir janaani, safi amaani wazid baraa'i. Barki maam Cheikh Ibrahima Fall. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, rawatina mbokki yi teewlu seen rajo télévision Lamp Fall, ñu ngi am mbégte di dellu siwaat si talaata gu am solo gi ñu jagleel maam Cheikh Ibrahima Fall, di si ziar ak a ñaanal Cheikh Sidi Mokhtar Mbacké mi xalif général des Mourides, mu yàgg fi lool te ànd ak wér. Waaye noonu la ñuy ziare ak a ñaanal Serigne Cheikh Jëmb Fall, xalif général des Baye Fall, mu yàgg fi lool te ànd ak wér. Di ziar bu baax a baax ak ñaanal Serigne Cheikh Ngounda Fall muy sunu bunt si maam Cheikh Ibrahima Fall, ñaanal ko mu yàgg fi lool Fall te ànd ak wér. Di ziar ak a ñaanal mboolem mbokki jullit ak mbokki taalibe, rawatina njabootu Serigne Touba gépp ak njabootu maam Cheikh Ibrahima Fall gi. Sëñ Mamour, di la ziar bu baax a baax, di amaan mbégte si bis bii nga xëy ne rek teew nañ ko, di la ziar bu baax a baax. Tey ziar nag Baye Amdi Ndaw ak mbooleem njabootu Baye Cheikh Ndaw gi, ñu ngi leen di ziar bu baax a baax a baax, ñàkkul ni dinañ si ñëw. Sëñ Mamour, nga wax soxna maam Seynabou Ndiaye mi nga xamante ni ko woykat bi waxee, li Bamba yor, li Cheikh Bamba yor di ko jaay, yaa ko mosal waa Njare Ndiaye, saw ŋàññ rot na yaa texe. Yaakaar naa noonu la ko waxee sëñ Mamour. Te way am solo ngoog boo xamee ne xam naa bu ñu si duggee di ñu ko mën a saraaxal ba mu gën a leer. Kon kookoy maam Seynabou Ndiaye, di ñaan suñu borom yokk ay leeram bu baax a baax. Waaye nag lii nga xëy ni moom la ñuy barkeelu si moom, mu sof ko si soxna Jaaratullahi Mariama Bousso ni nga ko waxee. Ndax nag xam nga ni Cheikh Ibra moom Léppam Serigne Touba la. Kon lépp lu tax si moom rek, lépp Serigne Touba la. Kon soxna si it, kon bisam bii rek di ko barkeelu si bisu soxna Jaaratullahi Mariama Bousso, ni nga ko waxee, soxna Maam Jaara, nga xëy ni Poroxaan rek barki dem bu rek lañ si jógee, yàggul dara. Di ñaan lépp lu ñu fa ñaan, sunu borom defal ñu si tawfeexu sëriñ bi, barki maam Cheikh Ibrahima Fall. Waaye di barkeeluwaat si jëmm tamit ju joo xëy ni rek dundam gépp léppam Cheikh Ibra la, di nag Serigne Alioune Fall Mbawor, di leer si maam Cheikh Ibrahima Fall, di si ziar bu baax Serigne Cheikh Fall Mbawor ñi nga xëy ni jamono ji moo toog jotaayam, di ko ñaanal mu yàgg fi loolu te ànd ak wër. Di si ziar nag kon mboolem njabootam gi, rawatina Serigne Fallou Fall mi nga xëy ni da di sunu lépp, di ko ñaanal bu baax a baax, di ñaan sëñ Assane Fall sunu borom yokkay leeram bu baax a baax. Ziaraale si maam Doudou Fall, sëñ Mamour, di la ziar bu baax.
Tubarkalla sëñ Alioune Badara, comme ni nga ko waxee rek, xam nga fàttalikuwaat ñu baax ñooñu dafay am solo. Surtout jàmbaar ji nga xam mooy soxna Seynabou Ndiaye. Buñ fàttali ko sunu bàjjen soxna Awa Gueye mas na noo wax ne garab gay Cheikh Ibra Fall, waaye ren bay maam Seynabou Ndiaye. Nga xam ne maam Seynabou Ndiaye jëmm la joo xam ne dafa mat di waxtaane. Ndax mas nañ fee toog fi wax ne keroog ba Cheikh Ibra ñëwee jamono, lam njëkk a wax mooy indi naa mbër ci làmb ji. Xam nga loolu lépp su defe naa su élément bi jàllee dana ci gën a am firnde ci mag ñi nga xam ne mag ñi nga xam ne ci njare lañ bokk, nettali ko te seeni waajur bokk ak Cheikh Ibra Fall lépp foofu ca njare. Ku mel ne Baye Dame Ndiaye bëgg Bamba moomu nekk ci bayti, nga xam ne ci kanam tuuti incha Allah danañ ànd sëñ Assane Fall ngir mu indil ñu liñ taataane woon ci moom ci maam Seynabou Ndiaye ak soxna Awa Gaye mi nga xam ne doomi soxna Astu Fall la. Te soxna Astu Fall ñu kenn ñëpp xam nañ ne soxna Ndiaye Njare mi ko jur, Ndiaye Fatma mi ko jur ak Seynabou Ndiaye bokk lépp. Kon moom wax Cheikh Ibra doomi bàjjanam kon la jël foofu. Waaye muy loo xam ne dafa mat di bàyyi xel, ndax soxna Seynabou Ndiaye maa ngi fàttali ko ne góor Baye Abdou Niang mas na maa wax ne ma tërbiyee na sëñ Touba ci njariñ.
Koy ziar bu baax, di ñaanal mu
yàgg fi lool tànd ko wér, di jàmbaar. Mas na maa wax ne ma tërbiyee na Cheikh Ibra sëñ Touba ci njariñ. Nee na ma daana root ndaay yi kër gu mag, ndaay ku tedd ki Cheikhul Khadim, ndax xam nga dëkk si woon na njaarim. Loolu danañ ci am firnde ci kanam. Dëkk si woon na njaarim, Cheikh Ibra dëkkaloon ko ci biir kër gi. Boo duggee kees, defe naa kees bu njëkk gi, ñaareelu kees ga moo doonoon néegam. Wax nañ ne foofu néeg bi ne sax dañ ko mujj gas teen, maanaam teen moo fa nekk tey ba fi mu toll nii. Boo demee teen baa nga fa, dañ fay dem di barkeelu. Loolu moo doon néeg maam Seynabou Ndiaye. Waaye diir bi Cheikh Ibra di ànd ak ku baax ki yëpp, lu mu mas a am jox na ko maam Cheikh Ibrahima Fall, noo ko yóbbul ku tedd ki. Baat bi nga indi léegi muy saw ŋaññ rot na yaa texe, dañ koy tënk rek ndax xam lépp du xaj ci jotaay bi. Baat bu yéeme la boo xam ne wolof fa nga koy wax te xamul sax lam doon. Waaye lépp nag ñu ngi ko dégg ci ay mag ñoo xam ne mag ñi leen yar, wala ñenn ci borom xam-xam yi nga xam ne mag ñi leen yar ñu toxale ci moom. Saw ŋàññ rot na yaa texe, dañ ko daan wax. Maanaam dañ ko daan wax.
Way wi ndax nañ ko waxee jum na.
Waaw, saw ŋàññ rot na yaa texe.
Xam nga jaaraama Ndey Seynabou Ndiaye.
Waaw, li soxna Jaara yor di jaay, yaa ko mosal waa Njere Njaay, saw ŋàññ rot na yaa texe. Loolu nag dafa loolu sax woyu dafa tekki boppam. Ndax defe naa li Cheikh Ibra jëf ak lim am ci yoon wi ak ñi ci jariñu ñëpp. Kon buñ ne ko li soxna Jaara yor di jaay yaa ko mosal waa Njere Njaay, loolu leer na moom sëñ Alioune Badara. Waaye nag baatub saw ŋàññi rot na yaa texe nag mooy desee leer ci, waaw, ci nit ñi. Mooy lam daan dégg bu njëkk ak li feeñ ci moom, loolu mooy saw ŋàññi rot na yaa texe. Waaw, lam daan dégg bokk na ci maam Cheikh Ibrahima Fall, maam Saliou Fall ak seen benn jigéen muy soxna Asta Diop. Waaye nag jamono boobu xam nga xamoon nañ topp nit mu lay jàngal Alxuraan.
Dëgg la.
Waaye topp nit di ko liggéeyal guddeeg bëccëg moom booba miinuñu ko woon ci jamono jooju. Ba tax na bi Cheikh Ibra topp jee ku tedd kii dañ daan wax ne Ibra Fall Bamba ji na.
Bamba ji na.
Waaw, Bamba ji na. Ibra Fall daa Bamba ji. Léegi nag xëy na jekk-jekk gi mu jekk-jekk rek bàyyi bokk bàyyi léppam rek riir dem ak yam daan def ñu te xamuñu ko woon, te xamuñu ne ku tedd ki xanaa xamoon na Cheikh Ibra jaaru ci ndaw. Moom bi mu feeñ, moom bi mu doonee tuut tànk sax leeri Sëñ Tuubaa yi daan na ko gan.
Moo tax mu daan wéet di beru.
Waaw, mu daan wéet di beru ak di jëfandikoo yoo xam dañ koo jàpp woon ko wérul. Ñu ne Seynabou Ndiaye de ngërëmam yàllaam di jaaxal nañu. Ndax nee nañ am na ngërëmal yàlla, am na ngërëmal borom këram. Te jur na ñaari ponkal, kenn ki dem moom doon na ba dem waxambaane dof, loolu lañ daan wax. Am ñaari ñaar ñaar.
Kenn ki dem ba doon waxambaane dof, ki ci des dem ba lu mooy maam Saliou ak tàngoor yi noonu ko jàppoon. Ñu ne kon Seynabou Ndiaye ngërëmam Yàlla, ngërëmal Yàlla am li fu mu ko jaar. Léegi nag bi loolu di am ba Yàlla dogal nag mu dem ba ñëw ba nag Cheikh Ibra ni mu def ba am ba gis ku tedd kii, diggante yooyu yëpp du fi xaj. Waaye bi maam Seynabou Ndiaye ñëwee Njaaréem nag fekk si maam Cheikh Ibrahima Fall, mag ñi wax nañ ne bis Sëñ Tuubaa daf ko woolu, daana ko woolu lu bari, daana jiital sax ñenn ci doomi ku tedd ki, doomi Cheikh Ibrahima, maam Cheikh Ibrahima Fall, di leen yóbbu ci ku baax ki. Mais am na bis nag daf ko ne, Sëñ Tuubaa daf ko ne su ëllëgee yowmal xiyam suñ la dee woo, nan ngay xam ne yow la ñuy woo? Mais sëñ soxna si na teg, Sëñ Tuubaa ne ko yowmal xiyam diw amu fa, doomi diw amu fa. Waaw, gis nga ni ko sëñ Jaaji Taal waxee keroog. Waaw, ay na ahlul xidma. Waaw, léegi nag su ëllëgee yowmal xiyam nan ngay xam ne yow la ñuy woo? Nee na ndeysaan foofu nag xam naa muy tuur ay xéwal. Waaw, nee na sëñ Tuubaa ne ko kër boo déggee ëllëg ñu ne ana ndey kii xetti li jaam ñi, jógal wu ji xam ne yow la ñuy woo. Loolu mooy baatub saw ngañ rot na.
Jërëjëf.
Waaw, xam nga loolu wax la. Soo déggee ñu ne ana ndey kii xetti li jaam ñi ëllëg yomal xeyam, sëñ Tuubaa nee na ko jugal te xam ne yow la ñuy woo. Moo tax sëñ Moussa Ka ne ko saw ngañ rot na, ndax lam daan dégg wala lañ ko daan wax ak lii ko sëñ Tuubaa faye tey, te ku ne xam na ne ëllëg yomal xiyam moom Cheikh Ibra nee na, waxoon naa ko fii keroog.
Waaw.
Fa ñuy fay jàpp ak julleeg woor, kenn du ma fa gis ëllëg, waaye fa ñuy fay liggéeyal sëñ Bamba ko fa taxaw ma lay fay mbaa doo fay.
La mooy jox na ko
Waaw, jeex na tàkk. Kon nag loolu moo tax sëñ Tuubaa ne ko bu ëllëgee soo déggee ana ndey kii xeetli jàmm ñi, jugal wu ji xam ne yow la ñuy woo. Moo tax soxna si ku jara ñaqal la, ku jara jëfal la, ndax naka jekk li Cheikh Ibra topp, ndax xam nga pëseef bi newoon ci maam Cheikh Ibrahima Fall, xanaa xamoon ne bu ku tedd ki masaana ñëw, bu soxna Seynabou Ndiaye masaana ñëw ci ku tedd ki, wax nañ ne bay dem sëñ Tuubaa am, dégg naa ko ci ñu bëri, sëñ bi day wax ne Ibra Fall xam naa pëseef mu fi mu ko jëlee, daal di joxeñ ndeyam. Xam nga loolu leneen la. Dana wax ne Ibra Fall daal pëseefam bi xam naa fi mu ko jëlee. Kon xam nga soxna si kon borom pas-pas la woon, borom pëseef la woon. Kon loolu dafay mat di fàttaliku, ñu xam ne kon ku tedd la woon, koo xam ne su fekkee ne sax xam naa sëñ Assane pare na ci élément bi, ñu ànd ak Baye Dame Ndiaye. Sëñ Aline, du ñàkk ñu joxaat la ba ci kanam tuuti.
Waaw.
Ndax mel na ne tey dinañ indi lu yaatu ci soxna Seynabou Ndiaye.
Mënta ñàkk, ndax xam nga sëñ Mamour, li gën a yéeme si soxna soosu mooy ni nga ko waxee. Xëy na léeg-léeg nag taarix moom léeg-léeg di nga dégg lu ne, ndax nettali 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 bu yàggee dina nettali bu dugal si loo xëy na Mu ngoog nga xamante ni duñ ko mës a fàtte si ñi ko gëstu.
Bokku ci sax bokku.
Xamle nañ ni soxna si nekkoon na daan awu waajuram ci daara ja.
Ci daara ji.
Maanaam di jàngale alquranul karim. Moom soxna maam Seynabou Ndiaye. Ba nee nañ sax lenn ci alquran gi nekk si waa këram yi sax moom moo ko ci def. Moom soxna maam Seynabou Ndiaye. Kon soxna su teddoon la. Soxna sa loo xamante ni am na ngërëmal Yàlla, am na ngërëmal borom këram. Loolu nag moom jarul di wax, ndax ku xool ñett ñi nga wax si ñoom, wala jël kii nga xëy moom mooy xettali jaam ñi ëllëg ni nga ko waxee, xam ni kii am na ngërëmal Yàlla bu baax a baax moom soxna si. Loolu nag sëñ Mamour dinañu puus ngir ñu fàttaliku loo xëy di xëy na dañ koy dégg, dañ ko daan dégg léegi. Te sax ñu bari yeewu nañ si. Daan wax naan ba ko Sëriñ Tuubaa doon seexal moom maam Cheikh Ibrahima Fall, def na ko dawal wutal ma ganaar. Yooyu day baax di ci dellu si.
Loolu daanaa ko dégg ba may gone.
Ndax xam nga daan nañ ko dégg. Te comme que jotaay bi la, dina baax yooyu yëpp ñu dellu si ngir leeral ko, ndax xam nga ni Jazbul Murid moom fii la ñu bari bokk di gëstoo ak a taataani si maam Cheikh Ibrahima Fall ak njabootam gépp. Kon day baax loolu ñu dellu si waat si. Naan ni mu ko joxee ginaar geek yooyu yëpp. Ndax naa ni Sëñ Tuubaa moom lim naan li may def si nit mbooloo topp ko. Rawatina kii nga xamante ni ñoom ñaar kenn xamul fu ñu àndee. Te ku leen xool xam ni seen waajur yi ñoo liggéey lépp. Kon loolu day baax ñu dellu si mbir moomu ñu naan dañ ko waxoon demal sa waajur mu wutal la ginaar. Boo ñëwee ñu seexal la ak yenn yoo xamante ni dina tax moom mu gën a mën a leer sëñ Mamour.
Tubaarkàlla sëñ Aline, xam nga loolu sëñ Modou Ablaye mi yàlla na ko fi Yàlla yàggal. Moom sa damay faral di wax ne jëmm la joo xam ne ku bëgg a xam lu wér ci Cheikh Ibra topp ko. Ndax boo gisee waxtaanu Murid Sadikh woowu mu def lam ca jublu, Mooy wone rek daanaka njàngale maam Cheikh Ibrahima Fall, waaye wone ay taalibe. Xam naa dañuy ànd ak rési.
Te ñëwaat foofu, dinañ si dugaat di fàttali ni moom sëñ Modou Ablaye bi ngay wax sax, mooy ki nga xam ne jamono ji mooy taxaw
mooy taxaw bis bi nga xam ne jagleel maam Seynabou Ndiaye. Moom sëñ Aline, laaj nga laaj bu am solo boo xam ne jot nañu ñu leeral ko, ndax ñi ñuy topp saa su ne, te xam nga ne biti réew ak ñëpp fi nañu ñuy topp. Te ni nga ko waxee, Jazbul Murid rek ci la ñuy bàyyee xel dëgg dëgg lan moo di ak Baye Fall ak nan la ñuy topp Cheikh Ibra. Waaye dañuy dem rési delluwaat ànd ak élément bi te dellusiwaat. Baye Dame Ndiaye bëgg Bamba ak Soxna Awa Gueye ñu leeral ñu kan mooy maam Seynabou Ndiaye, ñu dellusi ci jotaay bi.
Askanu Njare ci la maam Cheikh Ibra Fall feeñ ci wàllu ndey, sëñ Daaru Son Njaay it feeñ ci wàllu baay, ci wàllu baayam. Kon ñoo ngi leen di siyaara bu baax a baax, tey ñaan suñu borom defal nu tawféex, ndax lii nu ci bëgg a wax sax nu ngi koy jéggulu, xëy na du lu nu xam, xëy na du ñuy ci jéem rek, ndax loo fekkiwut soo ko bëggee nettali, mën nga caa wax loo xam ne nii ku ko dégg xam ca leen lu gën a wér loola. Waaye nag noo ngi jéggulu, ndax lii bu doon lu sañ a bañ a kon duñ ci jaar. Waaye nag gannaaw duñ ko sàkku te du lu araam, loolu rek a tax nu bëgg ci yëkkat suñ kàddu. Ci fi ñu koy tàmbalee nag, ci Maam Modou Fall Rokhaya, ci moom la ñuy tàmbalee, ndax moo indi maam Seynabou Ndiaye. Yàlla dafa dogal maam Baraan Njabi Fall la ñu wax ne moo jóge Njabi Fall ñëw Njare. Bi mu ñëwee Njare it lañ ko jox soxna suñuy wax maam Saar Njaay. Maam Saar Njaay moom la yóbbu Njabi. Yàlla dogal mu am fa ku ñu wax maam Amar Fall, ba daan wax sax Amar Fall Saar Njaay. Yàlla dogal maam Amar Fall moom yi nag ñu fi nekkee ak waajuram ya ba moom ba mata samp kër, mu daal di bàyyi ko Njabi, daal di ñëw Njare. Bi mu ñëwee Njare, kër maam Saar Maram, kër maam Saar Maram foofu la ñëw, ndax maam Saar Maram moom mooy wajuru maam Roqaya. Maam Roqaya Njaay mi xam ne mooy wajuru maam Modou Fall, mooy wajuru it maam Njaay Fall ma Jaara. Maam Njaay Fall ma Jaara moomu nekk wajuru maam Mor Njaay. Maam Mor Njaay nekk wajuru Sëriñ Daaru Son Njaay. Waaw, moom maam Roqaya moom i nag Yàlla def moom maam Amar Fall daal ko fi jëlee, yóbbu ko Njëbbi Fall. Ba mu fa demee, Yàlla dogal ci ni ko niñ ko waxee ci mag ñi, mu am fa ñaari njaboot, muy maam Modou Fall ak soxna suñu wax Maram Fall. Yàlla dogal bi maam Amar nelawee nag, ci gàttal, maam Roqaya liggéey ba liggéey ba sontu, ba liggéey ba àggee nag, Yàlla dogal na kenn ku ci saytu soxna si ba pour téye ko fa, waaw, nekkul ca njaboot ga fa nekkoon. Soxna si daal na léegi man damay daal di ñibbi ci samay mbokk, daal di fay faboo ñëw foofu fi Wàqe Njaay, fekk si fa ay càmmiñam. Càmmiñam it Saliou, ku ñuy wax Saliou Asta ak ku ñuy wax Ibra Ngóone. Xam ne maam Saer Maram am na 13 doom. Xam ne li ëpp ci Njare ci Saer Maram lañ bokk. Yàlla dogal ba mu fa ñibbisee, moom maam Roqaya nekk fa ak bokkam. Ba mu fa amee as ndiir, bàyyi fa maam Modou Rokhaya ca Njebi. Maam Modou Rokhaya moom it ba mu toogee ba am diir la naa ñëw dem sama kër na jaay nuyu ji fa, nuyu sama yaay, daal fay faboo dikk Njare Wàqe. Ba mu fa dikkee nag nekk fa, ba mu fa nekkee nag nekk fa ba am fa ab diir, xam naa Yàlla mi dogal dogal na xelam daal wëlbatiku ne ci war a nekk foofa, nekk ki nijaayam, ndax booba li ñu wax ne yaram moom taxul mu safar lool. Ba mu fa nekkee ndiir soosu nag, Yàlla dogal nag ba dem ba toll ci war a samp kër, la ñu doog a ñëw nag sama kër maam, mu waxtaan ak sama maam Jaay Fan ma Ak ku ñuy wax maam Samba Soxna, mag ñoo ñu fa nekkoon. Fekk maam Seynabu waajuram wu jigéen mi ngi tudd maam Soxna Balla, maam Soxna Njaay, ñu naan ko Soxna Balla. Wajuram wu góor mu tudd maam Balla. Xanaa daal Balla moom ñu tàggatal ci Soxna Balla, teewul it wajuru maam Balla, wajuru maam Seynabu, maam Balla lañ koy wax. Ba maam Balla yooyu sax, boo dikkee fii ci sunu quartier Bëgg Bàmba gi, boo dee wàqe Balla yi ñu fay ne yëpp, Balla moom lañ leen tudde maam Balla Faagi moom ñu leen ko wax suñu wàqe. Yàlla dogal ñu ne mu dikk fa, ñu fab ko jox ko soxna maam Seynabu. Wax nañ ne amoon na fa, am na ñaari njaboot yu ko jiitu, yu jiitu maam Seex. Ci wax nañ ne foofee fa wàqe, foofa la ñooña feeñe. Yàlla dogal ñooñu nag dunduñu lu yàgg, dañoo daal di làqu ba mujj ñu naan soxna si day dafa yar dal, mel na boo mun ñettit am na ñaar ñoo xëy daal dem nañu. Léegi nag ñoom maam Seydou bu Njaay moom, maam Cheikh Fall daal cee topp. Waaw, ba mu ca toppee ba da nga dégg yax ñu naan yebal xànc, waaye yebal jooju ji ñu koy wax foofee lañ ko jëkk a waxe, naan dafa bonle, Seydou bu Njaay daa bonle, dafa yar dal, ñu naan ba mu gën a jamono maam Cheikh ñu naan ko yebal xànc. Yàlla dogal maam Saliou moo ca daa topp, moo ca maam Saliou toppee, ba mu ci toppee, xam naa ne ki leneen toppatul ci moom, ci maam Saliou, ci diggante maam Seynabou ak maam Modou Fall Rokhaya. Yàlla def maam Modou Fall Rokhaya nag daa dellu ca boromam, wàccub liggéey, ñu daal koy denc foofee ca jant Kër Sali.
Bi Seex Faal gàddaay fi jëw fekk si maam sëñ bu mag bi, fekk si ko Mbàkke Kajoor. Bi mu ñëwee bay mu wàcce ko ba indi ko Njaareem, la jëli maam Seynabou Njaay, maam Njaay Fatma ko jël, boole ko ak i ndaw ñu indi ko. Bis boobu la maam Seex Faal jël ku ñuy wax ma Samba Njaay ak ma Barak Fall, di ñaar ñu moomal boppam. Jël ma Samba Njaay yónnee ko maam Njaay Fatma, ne ko na lay sa oto sak satana maa ko war a root. Jël maam Seynabou Njaay dëkkal ci biir këram. Foofu fi new gi moo doon néeg maam Seynabou Njaay këram. New googu teen bi dend ak moom, moom la maam Cheikh Fall gasaloon maam Seynabou Njaay, teg fi ñu koy rootal. Maam Sidi Tambadou ci la bokk, maam Modou Gueye, maam Modou Gueye jëmooy ci la bokk, maam Mbay Ja ci la bokk. Ngeen dee leen ko wàcce ay kaamil, te bu ngeen paree ngeen dem soxna Njaay Njare, sama soxna si, wàcceel ko ay kaamil, ak maam Moustapha Pen mu mag. Kii xam ne mooy maam Modou Gueye Maaro, moom la ak maam Saliou, moom la maam Cheikh Fall jëloon sama maam ne leen dee leen ko ñaanal, day sama xeet te waajuram sédduma lu xam ne bëgg naa yomal xëyam fay ko mu àndal. Kon dama bëgg bu ngeen xëyee ngeen di ko wàcc ay kaamil, di ko seet, boole ko góor gu ñuy wax Demba Pen, ne ko lu muy ëw nañ ko ëw, boole ko jóor ñuy wax Faama Taal, jógoon ca Gànjool, ne ko buy defar bopp nañ ko defar. Moom la ñuy wax dëgg jim na taal. Dëgg jim na taal nag, sama maam dafa wax ne maam ma Demba Seen dafa tëgg jëf jël, lu waay jëf yaa ko moom. Maam Cheikh Fall tël ne ah ma Demba Seen, mu ne ko waxoo waxi xale caara sëñ ma tëggale jëf jël. Ama Demba Seen ku la yee. Maam dëgg jim na jóg sara xolle ne ko dëgg jim na, dëgg jim na, dëgg jim na faal nar bu noppee neex. Fàtteetun la waaye fàtteetoonu, ndax jógoon ko ne suñu jëf ji doo mën a jëf ba baax, bu doon suñu bon gi doo mën a jëf ba baax faal. Kon fàtteetun la waaye fàtteetoonu nag, ndax bu du woon suñu bon gi rek doo mën a jëf ba baax. Mu ne ko ah dëgg ji ma taal wax nga dëgg de, sas ka nu koy sas ka nu bari bàyyi ku ne daa jëf daa ci rambu 300 nga xam ne sa baat ba mu wax ci laa koy rammoo.
Ndax maam Njaay Fatma moom mooy doomi maam Soxna Balla, ndax maam Soxna Balla ñetti doom yooyu la am. Maam Yeesin Mbay mooy mag, maam Seynabou Njaay topp ca, maam Njaay Fatma topp ca. Ñoom ñett ñooñu ñoo bokk ndey. Yeesin Mbay nag dañoo bokk ndey te bokkuñu bàyyi, ndax Yeesin Mbay moom maam Soxna Balla Njuub la jëkk dem am ci ku ñuy wax sëñ Mbay Njaay, am fa Yeesin Mbay moomu. Yeesin Mbay moomu Yàlla def gannaaw gi ñu jox ko maam Balla, mu am ca maam Seynabou Njaay ak maam Njaay Fatma. Ñoom ñaar ñoom ñoo bokk, ndax maam ñoom ñoo bokk, dañoo bokk ñett, ñoo bokk ndey, ñaar ñi bokk baay. Waaw, noonu lañ demee. Njaay Yeesin Mbay nag moom it ci càllalaam moom mi xëy ni mooy mag, Moom dafa taawloo ku ñuy wax Seydou Boukan. Seydou Boukan nag man mii moo jur sama maam ju ñuy wax ma penn Seydou Boukan, mu jur sama yaay. Daal di ci teg ku ñuy wax Xari Sekk, mu jur sama baay. Mu teg ca ku ñuy wax Modou Seydou Boukan, moom moo meññ waa Cekkeen ñii, teel bi sëñ Modou Aminta Fall yooyu xëy ñoo nekk fii ci Xayra, te seen baay tuddoon Mor Seck ak Cheikh Seck ak Fallou Seck Darou ak ku ñuy wax Serigne Seck, mu nekkoon Nja, ak ku ñuy wax Mët Seck, Mët Seck. Ñooñu bañ dikkee, sëñ Baye moo jox Maam Mut Seck moom soxna Aminta Ndiaye, mu am ci juróomi doom yooyu. Ba mu nelawee lañ jox soxna si Maam Ndiaye Rokhaya, mu am ca sëñ Modou Aminta Ndiaye. Waaw, kooku moom mooy maam Yacine Mbaye. Ba mu jógee foofee, ñu daal këneen ñu ba maam Seydou Boukan jógee këneen, maam Yacine Mbaye jógee këneen, ñu jox ko Rokhaya Fall, ñu jox ko Njabi, mu am fa ku ñu Rokhaya Fall. Rokhaya Fall nag mu jur Njaay Rokhaya ak ma Pend Rokhaya ak Moustapha Rokhaya. Waaw, ak ñeneen am na ay na ñaari jigéen. Yàlla dogal nag maam Seydou Ndiaye topp ca moom, taawloo maam Seydou Ndiaye, taawloo maam Seex, tekki maam Saliou. Yàlla dogal seen waajur daal di làq ko ni ma ko waxee woon. Mu ñëw ca kër ga toog. Ba mu ñëwee toog nag, nekk fa ak maam Seex. Maam Seex boobu xëyee mu ngi mu nekk fa ak maam Saliou, yor melo woo xëy ni ba ñu bari dafa leen a jaaxal, ndax booba dawul toog, daana wër di dem, daana wër di dem, ba am na sax jamono yoo xëy ni loolu yi ñu wax jàpp jaam. Am na jamono yoo xëy ni boobu maam Seex di doxantu ba ci boor yi foofu ñu wax kër Njugo boobu, mu daal ab benn bi sax mu daal di indi benn naar tey ci loxo bi, indi daal di wax sama nijaay: "Ah, kii dama koo jot, ah, kii dama koo jot." Ñu ne ko buñ ko daal koy tuddee, daal ko tuddee Samba Ndiaye. Waaw, Samba Ndiaye moo fii ne ñu ma Yàlla bal ay njabootam ñu nga Louga. Waaw, ñu nga Louga. Ba Yàlla def mu daal di ne ci kër ga maa seeg sama maam ma Pend Xujja Njaay Faal ma mi topp ci maam Seynabou nag, moom it taawam mooy ma Pend Xujja. Ma Pend Xujja nag moo ji suma baay. Waaw, ma Pend Xujja moo ji suma baay. Maam xanaa ni moom Njaay Faal ma jur suma jur ma Pend Xujja. Yaasin Mbay it moo sama yàllu ndey ak ndey sama baay. Maam moom ci mooy Yaasin Mbay, maam Seynabou mooy maam Seex ak maam Saaliwu. Yàlla dogal nag soxna si ba mu fa toogee ndi soo si nag, ñu daal di jël soxna si yóbbu ko nag Belel Jóob. Ba mu demee, Yàlla dogal benn doom bu jigéen la fa am, doom bu jigéen, benn doom bu jigéen ñu di ko wax soxna Astu, soxna Astu, soxna Astu Jóob, mu sant Jóob, bàyyam tudd Isa Alima Jóob, moom mooy yaay sëñ Ousmane Ndiaye. Ousmane Ndiaye mi xëy na mooy jarbaatu maam Serap Fall. Moom la soxna Astu Jóob moomu bañ koy tudd maam sëñ Daaru San Ndiaye, moo am ci sëñ Ousmane Ndiaye ak sëñ Xaadir ak sëñ Ndiaye Astu ak sëñ Ibra Astu. Sëñ Ndiaye Astu moom njëriñ la yaroo, njëriñ la yaroo ba am na jamono yooyu sax wax nañ ne maam Seex mas na ko, moom la maam Seex mas a sullilu foofu ci njëriñ, ndax boobu daa jagadi. Maam Seex wax ko suñ mag bi ne ko sama jarbaat bi dafa jagadi, mu yëkkati mbalaan nag kaala jox ko. Ba mu nelawee nag, mu woo mag ña fa nekkoon: "Ñëw leen yóbbul ma ko, seeni tur yëpp xam naa ko, waaye jërul àgg tur yi, ba ngeen dem dencal ma ko." Bi ñu génnee, ñu ne bagage lii de, barke lii de ko ne xaj na ci, ñaat koy xaajale, bàyyi fa am luñ fa baax. Biñ demee denc ko ba noppi, biñ dikkee maam Cheikh laaj leen ko: "Ana sama sang baax, ana sama jarbaat, ana dencal ngeen ma ko, sama sang baax la ma joxoon barkeel yo?" Ñu ne ko: "Afaal, am na lu des." Mu ne: "Lu des?" Ñu ne ko: "Ah, dañoo bëggoon a bàyyi ba nit ku la gën a jege de, li ces ñu boole ko." Mu ne: "Ah, ku ma gën a jege mën jaay Astu, ah, du soxna du doom." Daana yaay ma topp sa gannaaw gi ñàcc. Kookaay sëñ mën jaay Astu moom njëriñ la yaroo. Sëñ Ousmane it njëriñ la nekk, am na fa 6 at yoo xëy diggante Cheikh Rafal lay nekk ak sëñ Touba. Bu xëyee yenn sëñ Touba, mu ngoon fanaan kër maam Cheikh Rafal. Léegi nag maam Seydou bu nag, maam Cheikh Rafal nag nekk fa. Ba mu fa nekkee nag, moom it nekk ci kii maanaam yooyu, nekk ci kii maanaam yooyu, nekk ci, nekk ci, nekk ci rek ba xëy benn bis moom maam Sall mu xëy rek daal benn bis rek daal di nag Yàlla xiir ko ci nag wër di wër di wër di wër ba Yàlla.
Tubaarkalla, jërëjëf Baye Dame Ndiaye bëgg Bamba. Tubaarkalla, jërëjëf itam Badiane Awa Gaye moom soxna Astou Fall. Di ñaan suñu borom yàggal leen fi lool, di ñaanal bu baax bàjjen suñu borom doole ko fa yàggal. Soxna Awa Gaye, tubaarkalla, tey ziar bu baax a baax nag mboolem njabootu soxna Astou Fall gépp nag. Buñ ci tuddee rek sunu wëllëre sëñ Idrissa Diop rek dañuy tudd ñëpp. Xam nga sëñ Idrissa moom fi ne mi ngi ñuy bàyyi xel saa su ne rek, mi ngi topp jotaay bi, du ci tardé dara. Sëñ Idrissa Diop ñu ngi koy ziar bu baax a baax a baax a baax. Waaye di ziar itam mboolem njaboot gi yëpp nag, fàttewuñu kenn.
Di ñaan ci barke Sëñ Tuubaa Cheikh Ibra rek, Yàlla nañ dëpp am ngërëmal seen maam yu baax jooju di soxna Astou Fall.
Di si ziar bu baax nag Serigne Badara Baro it daal.
Ndeysaan, waa sëñ Badara moom tam mi ngi bàyyi xel jotaay bi fii mu ne. Waaye gis nga sëñ Aline Badara, li may wax rek mooy mbir daal da nga cay gëstu wala nga xam ca lu wér door a wax.
Dëgg la.
Ba firnde li mooy lii. Defe naa ne li nga laaj bi nga doon laaj léegi ak ñii li ñu wax. Te itam firnde li mooy ñii di wax ni ñoom dereeti maam Seynabou Ndiaye lañ. Maanaam doonuñu rek ñoo xam ne dañoo day bokk nii rek di wax. Maanaam seen ndey ak seeni baay yëpp ci lañ bokk.
Ndax soxna Awa Gaye mi moom si ñaari boor yëpp la
ci ñaari moom Faal geeg Njaay gi yëpp ko ci boole. Ndax nee naa la Njaay Faat moom mooy maamam, te moom moo Seynabou Ndiaye bokk lépp. Nga xam ne kon day wane ne kon maam Cheikh Ibrahima Fall ci lu set wi ci la bokk. Waaye tamit di wane ne itam ne soxna Seynabou Ndiaye nitu Yàlla la woon. Maanaam borom wub cër. Ndax Cheikh Ibra ñëw jamono rek mu ne indi naa mbër ci làmb ji, te ñëpp kenn werante wut ne Cheikh Ibra mbërum Yàlla la moom, ñëpp xam nañ ko. Waaw, kon la tax mu teel a xam loola te boobu tout tànk la mu, kon defe naa am na kàddu yoo xam ni du ko yëkkati moom di ko wax. Loolu yooyu leneen la. Waaw, te sëñ Modou Ablaye maa ngi ci doon dugg léegi laataa ñuy jël élément bi pour wax ne yu bëri ci wax yu mel noonu nga xam ne nit ñi dañ ko daan wax di ko askan la soxna Seynabou Ndiaye, ba ñu koy wax di ko askan la Cheikh Ibra, da ko daan tere. Boo gisee lu bëri sax ci mu delloo siwaat waxi mag ñi bind ko, wax ne du defuma ko ngir xam-xam wala dara, waaye dama bëgg ay waxam des fi.
Dëgg la.
Waaw, ndax jamono day yegg ci nañ doo gis ko loo ko nettali mbaa nam ko doon waxee duñ ko ni waxee. Xam nga mooy li parce que nit ñi léegi dañuy yokk mbaa ñu wàññi. Waaw, te itam damay faral di wax ne saa su ne bu fekkee ne da ngay bëgg saa su ne nga toog wax ak nit ñi, wala boog ngay dem ci nit ñi di wax, te doo yokk sa gëstu, jëralu la nga jóg fekki mag ñi wala dem ci yenn borom xam-xam yi wala dem ci yenn dëkk cosaan yi. Su yàggee la ngay mujjewoo mooy da ngay yokk xisa mbaa nga wàññi ko.
Mbaa nga wàññi wala nga waxee sa xel sax.
Wala nga waxee sa xel. Waaw, ndax da nga koy tëggaat. Xam nga wax bu dee def saa boo nee rek, bu teyee nga mënu maanaam nettali, bu subaa nga nettali waat, bu gannaaw subaa nga bëgg a tugaat nettali. Te jëralu la génn, jëralu la gëstu, bu yàggee da nga koy tëggaat, da ngay jël benn bu ci nekk sof dara, wala nga bi jël bi wàññi bi jël bi, yooyu moo xew fi ne ci jamono. Waaye loolu du Cheikh Ibra. Waaw, Cheikh Ibra dafa waxoon ne danaa fi bàyyi mag ñoo xam ne lu ñu wax dëgg la, te mag ñi dañ fi yàgg.
Dëgg la de.
Waaw, te mag ñi ñi ngi fi. Waaw, kon nag Firnde la ci Baye Abdou, waaw, koo xam ne 15 at def na ko Cheikh Ibra ci njaareem.
Baye Abdou Niang rek firnde la.
Lu bëri mu fekke ko. Nettali lu bëri tam ba pare di dereti Cheikh Ibra boole ci. Ndax nee naa ne Modou Fatma may maamam bokk lépp ak Cheikh Ibra. Loolu lépp day firndeel ne kon ñooñu lañ war a topp. Moo tax yeneen yi nga daan dégg ci soxna Seynabou Ndiaye ak yooyu, lii moom daf koy dajji sànni moom.
Dëgg la.
Waaw, parce que lii mooy lu wér. Sëñ Aliou.
Ndax sëñ Mamour, li nga wax doy waayu maam Seynabou Ndiaye. Baye Dame Ndiaye, Yàlla na fi yàgg loolu te ànd ak wér. Di fàttali ni jamono ji mooy wattu moom la ñu teg si barab ba nga xam moom la ñu tuddee Bayti.
Bayti, waaw.
Ca Daaru Xuddoos, ca Touba. Di ko ñaanal bu baax te di ko ziar ak mboolem njabootam. Dégg nga bu baax maanaam ni mu defee càllawleel maam Seynabou Ndiaye. Nga xamante ni ku xam mbokk gi la te kii ku si bokk la. Nga xamante ni li mu fi tudd yëpp, xamal ni maam Seynabou Ndiaye ku tedd la, te fu tedd la bokk. Waaye ku barkeel la. Ndax barkeel weesuwul li nga wax. Maanaam indi naa mbër ci làmb ji. Te Cheikh Ibrahima moom pour wane ni dëgg dëgg mbër la. Ki naan Yàlla mooma ne. Sunu borom mooma ne. Loolu moom yaakaar naa ni moom dara wala lu ko gën a féete kaw moom du neex a gis. Kon leneen li si gën a yéeme li ma jàngatee ñoom seen wax ji sax, sëñ Mamour, mooy soo xoolee ñi mu lim ñëpp ak moom mii Baye Dame Ndiaye, ñoom ñii ñëpp fi ñu bokk. Maanaam si barkeb maam Cheikh Ibrahima Fall, ñoom ñëpp dikk nañ si Serigne Touba Khadim Rasoul, wala lu ëpp si ñoom bokk. Kon da lay wóor ni soxna maam Seynabou Ndiaye barkeel na si ñaari askanam yëpp, ba ñoom ñëpp. Ndaxte yaakaar naa ni maam Cheikh Ibrahima Fall ubbi na yoon wi, waaye kenn jiituwu leen si ñoom. Muy waa kër waaye juróom yëpp nag, waa kër ndeyam ak waa kër baayam li si ëpp. Kon nag lii rek moom moo wër ni nga koy waxee, sëñ Mamour. Kon gëstu ak mën a leeral mbiri Cheikh Ibra, ndaxte yaakaar naa ne du mbir mu ndaw. Ki nga xamante ne liñ naan ramm gi mu ngi si loxoom, suñ ko déggee bu baax si ni nga ko waxee. Di Serigne Touba ëllëg bu ne soxna maam Seynabou Ndiaye, soo déggee ñu ne ana ndey kii xett di jàmm.
Jugal wuy ji xam ne yow la ñuy woo.
Te sa maam Sëriñ Mamour, xam nga loolu moom dara gënu kaa wër. Taxaw ni ëllëg Cheikh Ibra moo ko ne ëllëg fu ñuy fayee liggéeyal Sëriñ Touba, ku fa fayee ko moo lay fay mbaa doo fayu.
Mbaa doo fayu.
Loolu dara gënu kaa wër. Ngir war kon lépp a ngi si loxoom.
Lépp ngi ci loxoom.
Te it ku barkeel la te dara waralu ko lu dul waayjur ju am waayjur, maanaam liggéeyu waayjur. Kon maam Seynabou Ndiaye ku liggéeyal sëñ Mamour.
Firndeel li dañuy ñaar delluwaat ci ñaareelu élément bi pour wone ne rek, maanaam xam nga da ngay dégg sax ñuy wax naan ay soxna Seynabou Ndiaye, comme daal ba fa Cheikh Ibra daan dem di def nangam, di wuti nangam, di yooyu day am yoo xam ne du jar sax di répété waat, waaye rek firndeel li daal mooy wolof daal daf ne mo maanaam maane moom boo xasee teew moo ne day tuxu, te fi ne fii mu ne moom maane moom fi ne ci lañ ne, ndax dereeti soxna Seynabou Ndiaye ngi nii tey taxaw di nettali. Waxoon naa la fi ne Cheikh Ibra ay bokkam yépp topp si nañ ko bi mu gisee ku tedd ki. Soxna si moom firndeel ci mooy waajuram. Njaarim da làqoo, ñu indi ko Touba gi denc ko. Bi ci desit mooy ku mel ni sëñ Ndiaye Roqee, ku mel ni maam Abdou Awa Ndiaye, ku mel ni Baye Cheikh Soxna Ndiaye, ñooñu dama leen cee lim rek pour wone ne dereti maam Seynabou Ndiaye lañ, ñoom ñëpp njare lañ bokk. Firndeel li nag mooy soxna Awa Gueye, dañuy delluwaat ci élément bi, soxna Astou Fall nga xam ne moom boo ko tuddee da mën ngaa tudd maam Seynabou Ndiaye. Pour wax la rek, jël kenn rek joxe ci firnde laay wax, pour wone ne Cheikh Ibra ku fonkoon ay bokkam la, ku àndoon ak i bokkam la, ndax bokk fonk say bokk bokku ci nga dem jël sa doomi ne yaay indi sa kër.
Dëgg la de.
Jël say càmmiñ indi, yor leen ñëpp ci kër gi, yar leen. Ku mel ne maam Abdou nga xam ne wax nañ ne 30 at la ko Cheikh Ibra yor. Am na dégg naa ci boroomi xam-xam ñu ko nettali. Kon defe naa loolu firndeli ci mooy soxna Seynabou Ndiaye kenn la woon koo xam ne ku jara fàttaliku la, waaye ku jar di waxtaane la ngir ñu mën a roy ci ay jikkoom, waaye roy ci pas-pas ak pëseefam bi nga xam ne moom la maam Cheikh Ibrahima Fall jële ci moom. Ndax sëñ Touba wax ni bu gisee soxna Seynabou Ndiaye def naan Ibra Fall xam naa pëseef fu mu ko jëlee. Kon ci ndeyam la daal. Ñu dellu sëñ Assane, nga dellu ci ñaareelu élément bi, ànd ak Baye Dame Ndiaye ba tey ak Badiane Awa Gueye, mu leeralaatal ñu kan mooy soxna Astou Fall ak lan la bokk ak maam Seynabou Ndiaye. Ñu dellu ci jotaay bi.
Waaw, maam Seynabou moom it moom liñ ci kii xam rek moom diiru li mu nekk foofu ci kër foofu ñu ko joxe woon it, lam fa nekkee woon moom mooy lu baax rek. Noonu mu mel woo xëy nii yàlla def na muy ku baax, jigéen ju baax ju xoon ju yaatu, joo xam ne ku déggal borom këram. Waaw, déggaloon ku déggaloon maam Modou Fall Rokhaya, ku ko déggaloon la. Yàlla defal dafa nag yegguñu lool ba ñu yegguñu lool, waaye diiru li mu ànd ak moom it, ànd ak moom ci ngor ak teraanga ak liggéeyal ko ak sàkkul ko barke. Ba yàlla dogal nag maam Modou Fall làqu. Bi mu làqoo nag mi daal ñëw sama kër maam, nekk fay, nekk ci ndigal ba mu nekk ci ndigal ba yàlla dogal mag ñi ko ñoo waxtaan ba ne ah, soxna Seynabou Ndiaye mii de nañ ko seetal góor yàlla gu baax goo xëy ni gu ragal yàlla te am lislaam. Ñu daa ñuy seet nag di naaslu ba yàlla def seen xel yi daal dina yar ci góor gu dëkk Belel Diop, ñun ko wax si sëñ Isa Alima Diop. Kookee ca la ñu daal di fa baat waxtaan soxna si, daal di ko yëkkati yóbbu ko Belel Diop. Moom foofa it yàlla dogal na benn doom la fa jot a am, muy soxna Astou Diop. Soxna Astou Diop moomu, soxna Astou Diop moomu mooy wajuru noonu man ko waxee sëñ Ousmane Ndiaye. Ndax soxna Astou Fall moom mi ngeen di wax ma xam ni ndax soxna Astou Fall ci biir waxtaan wi maam Ndiaye Fall ma bi may lim doomi maam sa Ndiaye Fall ma yi, ma Penda Xuja Balla Ndiaye Naar ak maam Abdou Awa. Maam Abdou Awa moom ak maam Soxna Ndiaye Njare, ñooñu ci doomi maam Seynabou Ndiaye, maam Ndiaye Fall ma lañu. Maam ba fii ne nun li nu dese ci ay baay fii ne mooy waa kër maam Abdou Awa, maam Abdou Awa Fall ah moom moog maam Soxna Ndiaye Njare, ñooñu ñoo maam ma Penda Xuja ñoo bokk Ndiaye Fall ma. Ba soxna si moom wax ne ma keroog bi ma gën a jamono moom soxna Astu nee na maam Seysi Mbóoj dafa dikk na ko Ibra Fall, Cheikh Ibra tudde ma doomi soxna Ndiaye Njare ji, xaw ma dana fi bari doomam déet, ndax booba soxna si am na fu ñu ko jëkkoon a jox maam soxna am na fu ñu ko jëkkoon a jox ba am fa bàyyi Cheikh soxna moom yi. Yàlla dogal mu ba mu fa jógee nag lañ ko jox maam Cheikh. Maam Cheikh daal di jël turu kaw wa tuddi ko Saasi Mbóoj, turu biiru mu tudd ko ay sëtu, bind ko denc.
Soxna si moo ma ko nettali, nee na bi ma demee nag ba loolu ñu wax fer ma, ñu daal ma yóbbu Njàmbur, yóbbu ma sama maam, ma ne fa la nekk, ne fa ba mu amee 5 at, maam sëñ bu mag bi Xaadimu Mustafa daal di laaj Cheikh maam Serap Fall ne ko: "Ana sa doom sa nga amoon ak soxna Jaay Njare?" Nee mu ne ko: "Ma nga ca réew ma." Mu ne: "Nañ ma ko indil." Nee na ñu daal di may jëli indi ma, ma daal du jàkkaarloog borom Touba. Nee soxna si ne ma, nee na sëñ bi ne ma, sëñ mag bi ne ma: "Noo tudd?" Nee ma ne ko: "Saasi." Mu ne ma: "Noo tudd?" Mu ne: "Saasi." Mu ne ma daal ni: "Saasi du tur." Daal na: "Aysatu, Aysatu, Aysatu, Aysatu." Daal di may dalal jàng. Nee sëñ bee ko dalal jàng ba mu feri ji. Loolu soxna see ma ko wax. Waaw, ne ma ko dalal ko jàng ba mu feri ji, daal di tur woowee nag ndek ko maam Seex dégg rek daal ne: "Ah, moo ko dencoon, moo dencoon tur wa."
Bu fekkente da ngeen laaj soxna Astou Fall nag mooy kan, mooy sëtum Njaay Fatma. Maam Seynabu Njaay mooy taawu soxna Balla Njaay. Soxna Balla leen jur, dund 120, ñeenti taaw la am, ñaari jigéen ak yu góor. Kii mooy Njaay Fatma, mu taawloo Balla Fage teg soxna Njaay Njare sa maam. Seynabu Njaay mooy taaw, moo jur Seex Rafal teg ci sëñ Saaliw, caatloo maam Astu Jóob. Maam Astu Jóob la joxoon sëñ Daaru San Njaay, mu taawloo sëñ Usmaan Njaay. Caat mooy soxna bu sa Njaay, njox ko Seex Balla Coro, maam sëñ Abdu Mbàkke Mbar ak sëñ Mbay Mbàkke jaaxal. Kooku mooy maam Astu Jóob caaw. Maam Saaliw moo fekk soon Seex Rafal. Waaye maam Seydou bu Njaay nag ak Njaay Fatma mi jur soxna Njaay Njeer mi jur su Faal sama day ñoo bokk ndey ak baay. Moo tax bi may liggéey bër bu maam Seydou bu Njaay tàgguma ko kenn, ndax dama ci dem ñeenti paar. Day sama maam ngir Seex Rafal mi jur soxna su Faal, ndax soxna su Faal ka Seex Rafal jóg ne maam Modou Lo ak maam Modou Gay Maaro ak maam Njaay Roqe, ni Njaay Roqe mu ne ko wal ma Samba Njaay Wàqe ak Balla Maram, ndax yéen fi say mbokk. Mu ñëw ma ko tey taawlu naa doom joo xam ne musuma koo am, Njaay Fatmaay maamam. Njaay Fatma nag moo yor maam Seex Rafal ak maam Saliou, moo ko yar ca Wàqe. Njare kër Sali moom la Sali Mariam Mbuy jur jënd, moo ko moomal boppam. Sali Mariam Mbuy nag mooy maamum Seex Rafal. Sali Mariam Mbuyo moo jur maam Seex Rafal, ndax moo jur maam Sali. Maam Saliou moom nag mooy Sali Mariam Mbuyo, moom la tuddee maam Saliou Fall. Waaw, moom lañ ko tuddee, ndax nag bi maam Madou Roqay nelaw daa fekk boobu sama maam Saliou gëneegul àddina, moo tax ñu tuddee ko Sali Mariam Mbuyo ñu jur baayam. Waaye ñoom ñaar ñëpp rek Njaay Fatma leen yar. Njaay Fatma topp Seynu bu Njaay, ñu bokk ndey ak baay. Seex ra ñi jaay ma maam Seex Rafal ni jaay ma ko yar ak sëñ Saliou ak maam Astou Diop, ak maam Astou Diop. Seex raa leen yar ca waqe waqe waqe. Waaye maam Seex nag moom mi ngi juddoo dëkk bii ñuy wax Njaari Kër Sali. Foofu la ganee àddina, fa la maam Saliou ganee àddina. Maam Astou Diop moo ganee àddina waqe. Waqe nag mooy dëkkum ndey bu Seex Rafal moom.
Tubaarkalla, jërëjëf soxna Awa Gaye, jërëjëf itam Baye Dame Ndiaye. Sëñ Aline di leen doolee ñaanal bu baax rek. Lii rek liñ ci jublu mooy gën a indi lu wér rek, loo xam ne nit ñi nga xam ne ñi ngi ñuy topp saa su ne, xam nga ne ba biti réew ñi ngi bàyyi xel jotaay bi, France, Italie, Allemagne, Amérique, fépp rek ñi ngi bàyyi xel jotaay bi, ba Gabon, Espagne, ba Chine sax. Dañ fu ne la mbokki taalibe yi di woote ak di bind, di sant ak gërëm. Saa su nekk rek nga leen di indil tam lu wér loo xam danañ ci mën a sukkandiku.
Waa Pays-Bas aussi.
Waaw, moom tubaarkalla, day gën a daal wér daal. Su ko defee di ñaan bu baax nu doon la fi yàgg, waaye rek di fàttali rek ne soxna Seynabou Ndiaye bisam samedi bii di ñëw la. Ca Touba, kër sëñ Mour Ablaye Fall Ndar, mooy fa ñuy wax Ndar Fall. Defe naa yomb na ku fa bëgg a dem moom Madiana, bu la neexee fa ngay jaare. Boo ñëwee ba ci université Sëñ Abdou Lahad bi, ci koñ bu njëkk, koñ bu mujj bi rek, boo ko jàddee jublu sowu, foo laajte ke sëñ Mour Ablaye ñu woon la ko. Bu la neexee it mën ngaa ñëw ba hôpitalu Jannatu itam tamit nga jublu gànnaar.
Foofu itam boo foo laaj rek ñu won la.
Ci Madiana.
Madiana. Di ko doolee ñaan bu baax moom sëñ Modou Ablaye mu doolu fee yàgg bu baax a baax. Waaye di ziar bu baax mboolem njabootu sëñ Ablaye Fall Ndar gi yëpp nag. Ko ci mel ne sëñ Talla Fall.
Sëñ Talla.
Waaw, sëñ Fall Baye. Ñoom ñëpp ñu ngi leen di ziar, waaye di beral ñaan nag waa kër sëñ Moussa Ñang, sëñ Talla Ñang, waaw, ak sëñ Maam Cheikh Lo moom.
Maam Cheikh Lo, ñun Baye Fall yi ñu ngi koy ziar bu
Baye Fall yi di ko ziar bu baax a baax a baax. Sëñ Aline Badara.
Sëñ Mamour, lii dafa am solo lool. Bis bi nga xamante ni moom la ñu jagleel soxna maam Seynabou Ndiaye, di ko sa fàttaliku. Te sànq sëñ Mamour nga wax lu am solo. Ndax nu ngi jégalu si borom xam-xam yi. Wa zakkir fa inna zikra tanfaul muminin. Maanaam fàttaliku dina jariñ. Maanaam dina jariñ jullit yi. Rawatina nag fàttaliku ñi jar a fàttaliku. Ndax nag yaakaar naa ni day yokk sunu pas-pas. Ndax nag njariñ moom mu ngi ci pas-pas. Kon soxna saa ngi nii. Waaye li nga wax rek di maam Cheikh Ibrahima Fall ak lépp lu aju si moom. Jël na lépp jébbal Serigne Touba Xaadimu Rasuul. Ba tax na bisu soxna si du bisam. Maanaam bis la boo xëy ni dañ si barkeelu si bisu soxna Jaaratullaahi Mariama Bousso. Ma nekk ca Poroxaan. Di si ziar bu baax a baax nag waa daayira Jazbul Murid. Waa kër maam Seynabou Ndiaye. Suñ si limee ku si mel ni soxna Fat Dia. Mi nga xëy moom moo leen jiite. Ñu mu yóbbaale ñi si des ñëpp si seenu Pastef, ndax nag ñu ngi taxaw bis bi foofu bu baax a baax. Sëñ Cheikh Bintou Fall di ko ziar bu baax, moo ak sëñ Laat Fall. Ak mboolem njaboot sëñ Modou Ablaye gi.
Ñoom sëñ Xaadim Fall, moom saa su ne mi ngi yëglu nekk fii ci parcelle.
Lu am solo wax dëgg yàlla, ndax nag kon bis bi saay su wala lu si ëpp daal bu màggalu Poroxaan gi weesoo rek, daanaka du sori dara si lañ koy jàpp. Kon niñ ko defee nii ren, di gaaw bii di ñëw 27 si weeru février, fële ca Madiana. Waaye xam nga ni
Beral bu baax nag ziar waa daayira Maam Seydou Ndiaye, ndax fi ne ñu ngi wàcc sax. Ñoom xam nga bis bi moom seen bisa bu xasee dëgmal duñu amati jàmm.
Ay jàmbaar la.
Xam naa fi ne soxna Fat Jafe nu mënut a nelaw moom.
Moom ak ku mel ni moom si biir daara ji.
Waaw, moom wala ñu ne ci daara ji yëpp nag.
Ñoom soxna yi
soxna moom Xadi Puye, soxna Pend, ñoom ñëpp, soxna Ayda.
Ay jàmbaar dëgg la ñu wax dëgg yàlla.
Ñoom ñëpp rek.
Mu ngoog, mu ngoog, mu ngoog. Di ziaraale bu baax nag sëñ Mamour si bis bi, sëriñ Basirou Baara Mbakke moom moo sëñ Baara moom Cheikhul Khadim. Di si ziar bu baax sëñ Abdou Aziz Mbakke Madialis, di bokk si moom bu baax sëñ Jili Ba, sëñ Basirou Ba, waaye it Baye Lamine Ñaa duñ ko fàtte benn yoon. Ñi koy ñoom sëñ Demba Wele ci kër ga, ñoom sëñ jëriñ Alioune Ndiaye, ñoom sëñ Sibi Diagne, ñoom sëñ Aliou Cissé, sëñ Ibrahima, waaye it soxna Maysa Diop ak soxna Awa duñ leen fàtte, nu ngi leen si ziar bu baax a baax ci bis bii ñu jagleel kon waxtaan bu am solo ñu jagleel soxna maam Seynabou Ndiaye. Di ziar mboolem waa HLM Paris, daayira Hadaayixul Fadail, mboolem seen jëwriñ Sibi Diagne jiitu ko, daayira Miftaahu Sahada, maam Cheikh Ibrahima Fall, ñoom jëwriñ Cheikh Diop, ñoom soxna Maguette Fall, di sët si maam Saliou Fall, di jàmbaar loolu HLM Paris, nu ngi koy ziar bu baax a baax ak mboolem daara ji rek, ñoom mboolem seen bàyyiwuñ kenn. Si tout tànk yi fa nekk, ku si mel ni sëñ Ahmed Sané ak bis bii nga xëy ni daara ji niñ ko taxawoo ba mu def si lu am solo ni ki samedi bi weesu, ak mboolem ñoom xale yi nekk si biir daara jëpp rek. Ñàkkul ni bis dina ñëw ñu lim leen ñoom ñëpp, ndax ay boroomi Pastef lañ, ay boroomi jubluwaay lañ bu baax a baax. Waaye sëñ Mamour, ñu ngi waaj kon beneen bis bu am solo, wala ñu ngi si sax jamono ji?
Ñu ngi ci ni
di bisu Seydina Alioune Fall.
Seydina Alioune Fall Mbor moom, di ziar baax sëñ Cheikh Fall Mbor. Xam naa waajaloon nañ sax loo xam ne fàttaliku sëñ Aliou Fall Mbor mooy kan. Xam naa sëñ Assane daf ñuy bar rek indil ñu sëñ Thierno Mbacke Gelongal, wala bokk Baye Abdou Bey ca Gébbu Fall, mu wax ñu kan mooy sëñ Aliou Fall Mbor. Waaye tamit ñu indi sëñ Thierno Mbacke Gelongal, ñoom ñaar ñooñu bëgg a feeñale kan mooy sëñ Aliou Fall Mbor ak kii ko fi nekkal tey muy sëñ Cheikh Fall Mbor. Su ko defee ñu door a tàggoo ci jotaay.
Borom añi àjjuma yi.
Borom añi àjjuma yi ma ngoog. Bisimilah sëñ Assane, ñu dem ci Baye Abdou Bey ca Gébbu seeti ko te ñëw dellusiwaat ci jotaay bi.
Sëñ Aliou Fall sama baay dañ ko mayoon soxna Nja, bañ ko mayee soxna Nja, dégg nga, mu jóge fi di dem ba wees sam-sam, jommi fa dem Nja. Ba mu demee Nja dawdi si la di jërbaatam, ñu laftee ko ñaari fan mu gaañu, ñu doggale ko. Bañ ko doggalee ñu bëgg ko yóbbu jaarale foofa, ñu ah yéen ngi def lépp kat, këram ngi gébbu, sëriñam ngi gébbu, kon ñu ne ko jaarale, ñu daal koy indi teg ko ci loore gii. Kon yonent bi teñ bi ko yonent yoon Tuuba, mag ñi toog fi di soññe di soññe ba xaaju guddi. Sëñ Elifaan ah ma ne Moussa Bey Delloo leen ko këram ak room tàgguwuma. Booba Baye Yóoba, maam Baye Moussa Bey, Ali Bey, Cheikh Bey, man. Baye nee na ba nga xamee ne, nee na ba nga xamee ne maa ngi Sëñ Aliou Fall ba mu jóge ne bi mu jël bee daraam di naaw di ñëw, nee na riir moomee bu ngeen ko déggan du leen fi fekk, da ngeen daw. Nee na ba mu ñëwee tiim ma naaw wër ma yetti yoon, nee na maa ngi teg sama bët, ne bi ma naay wër ma yetti yoon nag, nee na bi ma demee ba àgg këram toog, ne ba mu toogee lal ba nii laa dégg sama dënn bi yëngu. Baye Ibrahima Jaaj daal làmb dënn bi ne ah, dënn bi kat da nga yëngu, dënn bi kat da nga yëngu. Ba bët setee fu mu daa dem war a dem, dem na fa, dundaat na 27 at gën a ci bu doon Sëñ Aliou Fall loole du denc nañ ko bu yàgg. Lii de moom Sëñ Aliou ko defal ci jaloore Sëñ Aliou Fall nag laa wax.
Ah, sëñ Aliou Fall moom yi nga xam ne Yàlla dogal na moom la ñuy dàkkantal ci Mbawar, muy rek Cheikh Mourtala Fall, ñu bokk ndey ak baay. Ah, jàmbaar la joo xam ne yii lam fa fekk woon da ko yokk wàññi, waaye wàññi ci dara. Fexe na bañ naan Aliou Fall ba noppi naan Mbawar, te foofa moo ko toj. Dëgg la sax, la sa baay yor nga yor ko dara ba jaaxo doy na, waaye nag man day sos loo xam ne yaa ko sosal sa bopp, loo xam ne yaa ko fexeel sa bopp ba tabal ko ci nag, man ku ko ci def ba noppi te jub jubal leen. Ah, man de loolu ñee naa ko koy def. Te keroog ba ñu mu wubbee jumaa ji mu tàmbaleel ko defal ajjuma joo xam ne lu jamono naqare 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 mu di ko ganale ba noppi di ko ngénte. Ajjuma jun rey ay nag togg yi ñam lu ne, tey bu dee koor du bokk ak jab dooyee du bokk dawi koor yi fi Cheikh Ibra daa def ay magam di ko def. Te la ci gën a doy kiimaan mooy lu mu ca mën a def ba àggal la leen dikk ci bis boobee nga xam ne ci bis ba la ñëw te togg ya noppi na, ñu jiital yooyu boole togg ya joxe. Kër gi dara du fi fanaan, bugg fi dara, te lu fi ñëw Sëñ Tuubaa ko moom. Ah, koo xam ne Sëñ Tuubaa moom sa lépp day sa yoon nekkatul ci dara, te sa lépp dana jage. Keneen du la ca jàppal, keneen du la ca defal. Waaw, kii fi nekk wutu ko wala sëñ Cheikh moom itam am na weer, am nay teggin, am na jàngit te teewu koo jub. Ñu xocc na aw jàng loolu la jëriñ. Waaw, am na yar, am nay teggin, am na taalibe, am na njëriñ. Loolu laa xam ci moom. Te it kenn du yabe yoon wi ci Baay Faal ba ci murit yabeel goo xam ne ba nga ko yeb Cheikh Fall Mbawar a tax nga yeb ko amut. Ah, loolu man xamal naa ko sama bopp. Du jukko du jëfe. Waaye la waykat wa waxit da koo dal moom. Yow yaari kër yi nga am goo seeru gën ga ca des sa yaare wet yi la dar Yàllaa ko faf rafetal, loolu mooy ndey baay. Mata Penda Jang mi nga xam ne moo jur ndeyam, ku ko gënoon a jege Sëñ Tuubaa ci saayir amul ak batin. Sëñ Tuubaa daan yónni nit, du ko yónni, moom la yónni ba mu lëkk ba ma yàgg ma ne Matar, ma ne ko Balla si, ma ne ko kooke ma yónni woon ndax ñëw naam ñëwawut, te mosuñu ci waxtaan de. Ñëw na jëm jiital, mu ne Sëñ Bamba lu mu jëkk a wax, lu mu wax rek laay wax. Mu ne ko ñëw na Mbàkke, ñëw na bu yàgg te yëgul woon sax yónni nañ ko. Mu ne ko ndax la ma ko doon waxal lijjanti lu, mu ne ko lijjanti ko na. Àgg na ci ma ne ko fas wa ñëw na, mu ne ko fas la, mu ne ko weex, mu ne ko weex tàll la. Waaye lu mu wax Yàlla fekk ko ca. Kooko xam Sëñ Tuubaa. Keroog ba Sëñ Tuubaa mujjee julli gee fa Jolof jëm si fii itam, nga xam ne Jolof la jógee jëm si pat gàddu ba jigi ba jëm si Tuubaa gee itam. Julli googee sëñ Matar Penda Jeng bu ñu jullee gee ba noppi sëñ bi def na dikk leen ma waxtaan yéen, dañuy bëgg a dellu ci réew ma, la ma dese ci liggéey foofu laa koy defee. Waaye maa ngi yéenay bokk lépp nag, tey li ma fi dese dinaa leen yëgal ne lu ma dalati dal leen. Ñu ne ko ah Mbàkke, yow lay la lay dal mun la dal mbindeef nag nu woyofal lépp bàyyi loo dugg de buñ sañoon ànd ci yow. Waaye yow li nga yow rek ko man dara lu metti ba lu tiis moom nanu sori na. Ñu dikk leen ma wax leen na ngeen di jaboote bala ngeen a jaboot. Keroog sëñ Omar la ngi toog suñu baay. Nee sëñ Matar Penda ña nga yor ceeb yi ñu tëji bunt yi, ŋàbb ceeb yi tiim sëñ Tuubaa. Ñeen dafa sànni ceeb yi yuuxu daanu fi suñu ko alhamdulilahi balay sa kaddu googi xamal na ne daanu jaboot. Nee Matar Penda ja nga tontu loolu te kooka jur ab sëtu jëng mu jur sëñ Cheikh moom mii.
Foofee la bàyyi ko ba nag soog a tabi ci Cheikh Ibrahima Fall. Kon.
Tubaarkalla, jërëjëf Serigne Thielo Mbacke Gelongal, di ñaan suñu borom doole ko fa yàggal lool. Waaye jërëjëf itam Baye Abdou Bey foofu ci Gébbu Fall, moom itam di ñaan suñu borom doole ko fa yàggal lool, ak magi gépp yëpp nag, Baye Cheikh Niang ak Baye Serigne Niang, ñoom ñëpp, Baye Modou Soda Fall, ñu ngi leen di ziar bu baax foofee ca Gébbu.
Baye Amdi Niang.
Waaw, Baye Amdi Niang, tubaarkalla, di ziar bu baax a baax nag njabootu Sëñ Aliou gépp nag. Sëñ Cheikh Fall Mbor lañ koy tàmbalee, di doolee ñaanal bu baax soxna maam say moom sëñ Aliou Fall Mbor, suñu borom dolli ay leeram. Waaye tamit di ziar, di ñaanal bu baax njabootam, ku ci mel ne sëñ Bàcc Ndiaye, xam nga sëñ Galas Ndiaye, suñu borom dolli leen fa yàggal. Di ziar bu baax sëñ Cheikh Fall Mbor, suñu borom yàggal ko fi lool nag. Di ñaanal bu baax sëriñ Assane, suñu borom yokk ay leeram. Waaye tamit di ñaanal bu baax sëñ Fallou Fall Mbor, moom tamit suñu borom yàggal ko fi lool te may ko ak wér. Di ñaanal baax suñu bàjjan nag, soxna Mbène Fall, doomu sëñ Aliou Fall Mbor la. Soxna Xadi, maam Xadi Ndaw mooy way juróom, mook maam mook Baye Cheikh Ndaw bokk benn baay. Sëñ Aliou, sëñ Modou Mbenda ko yoroon, gannaaw si bi mu fi jógee lañ ko jox sëñ Aliou Fall Mbor, mu am ca sama bàjjen boobu di soxna Mbène Fall. Di ko ñaanal bu baax suñu borom yàggal ko fi, waaye di ñaanal bu baax maam Xadi mi ngi fii, sama borom dollu ko fee yàggal, mu wér te gudd fan. Sama borom bàyyi ko ci sunu kanam. Di jàmbaar, di koo xam ne tubaarkalla, macha Allah, jàmbaar dëgg, di ñaan sama borom yàggal ko fi ba tey tekkigul laxasaayam. Waaye di ziar baax Serigne Sam Mbacke, moom mi ngi topp baax a baax, doomi bàjjen benn la, sëñ Seexunaam sëñ Sam du la mooy way juram. Di ñaan suñu borom yàggal ko fi lool, saa su ne bi ñuy topp ak mboolem soxna yi yëpp nag, fàttewuñ kenn. Sëñ Fallou Ndoy moom it ma ngay taxawu sax, xam naa bisu sëñ Aliou bi tey maa ko waroon a waxtaan ca Touba, waaye maa ngi koy tuub bu baax a baax a baax, di ziar ñëpp nag. Sëñ Aline Badara, tubaarkàll, sëñ Aliou mënuñu ko woon a ñàkk fàttali ko tey, defe naa ci jotaay bi.
Li ma naan sànq, borom añi ajjuma yi.
Waaw, mu ngoog.
Ndax ba Sëriñ Fallou nettali, yéen ñu ko xam naa ni yéen ñu ko gën a xam. Sëñ Fallou ba mu jëlee jumaa ji tuddee ko. Kon maanaam sooroor bi ba mu ko tuddee Lamp Fall, xam nga ni bis boobu daf ni ajjuma bu jotati dinaa ko ngénte. Maanaam bu bis bi dellu see, saa su ne dinaa ko ngénte. Su yaakaar naa ni loolu moo waraloon liñ naan añu ajjuma yi.
Ajjuma yi.
Waaw, di lu am solo tey sëñ Cheikh Fall Mbor di ko taxaw bu baax a baax, di ñaan mu yàgg fi loolu tànd ak wér. Bañ ne ko togg añ, togg yi ndogu, moo xam metti na. Mu ne ñi woor si dem si jàkka ji yóbbaale seenu koor tey julli. Wax dëgg Yàlla, kon loolu moom lu baax moom du doy. Kon ni ngi leen di ñaanal bu baax a baax. Xam nga ni Gébbu Fall, soo fa demee xam ni Serigne Alioune Fall Mbawor, du ñu def lu dul di ko ñaanal suñu borom gën a yokk ay leeram. Barke Cheikh Ibrahima Fall, te bàyyi fi njabootam gi bu baax a baax a baax. Sëñ Mamour, xam nga ni nag gis nga lii ngay gis ñuy défilé, di firndeel yi nga xamante ni tey fi lañu génn tey, Baye Fall yi def ko. Di nag maanaam ñaw yi mucc ayib yi nga xamante ni sëñ Ngañ bi tey moo fa jaar.
Ba nuru na borom jotaay bi de.
Ca Parcelles Assainies, Cité Fadia, xam ñu ngi koy ziar bu baax a baax. Sëñ Mamour jaar fii. Waaye xam nga ne ñoom sëñ Daam Gàkku.
Waaw, sëñ Daam, ndeysaan, ak sëñ, waaw, ak sëñ Idrissa Ngom.
Ngom, ndeysaan, ñu ngi leen di ziar bu baax, ñoom ñoo jaar si
tissu yi. Ñoo barkeelu lii, waaw, waa kër Baye Baba Ngom.
Waaw, mu nga Kon ñu ngi leen di ziar bu baax a baax.
kon Thiès, waaw.
Tey sant nag sëñ Ngañ bi tey. Te xam ne sëñ Mamour, yéene bii mu am ba def ko nii moom sëñ Ngañ Couture, tey sur Couture, moom la ku si mel ni Serigne Galas Mbacke, moom sëñ Xaadim Mbacke, moom sëñ Ibrahima Mbacke am.
Mbacke, waaw.
Ba fi mu ne nii xam naa ni moom, incha Allah bii di ñëw it moom la ñuy daloo, ndax mu ngi ñu koy waajalal bu baax a baax. Sëñ Galas di ko ziar bu baax a baax, wax dëgg Yàlla, ci Géejawaay. Di ziar bu baax tamit ku si mel ni sëñ Abdou Touré. Moom def nañu kaa leen ñu dem rek. Loo leen di sol, nun murit yi ñoo ko war a taxaw. Ba jox nañ si moom tamit laxasaay yu am solo si Baye Fall yi. Moom ak di ziar bu baax soxna Maguette Fall di waajuram ak soxna Ndey Thiaw di soxnaam. Waaye di si ziarale bu baax a baax sëñ Mouhamadou Sall, ñu gën ko xam si jëf jël. Ñoom ñëpp nekk si Parcelles Assainies. Ak Serigne Mor Sall di chef de quartier bu Parcelles Unité 4. Ñu ngi koy ziar bu baax sunu baay jooju. Wax dëgg Yàlla sëñ Mamour, waaye di ziarale bu baax sëñ Talla Mbay nekk sa marché Sam. Ak Serigne Mbacke Mbodj ci marché Thiaroye. Kooku nag soxna si moo ñu yóbbante ngir ñu ziar ko, ñu ngi koy ziar bu baax a baax moom soxna si ak soxna su mag si. Ak mboolem waa kër ga, ñoom soxna Maada ak ñoom jëwriñ As ak ñoom ñëpp rek fàttewuñ leen. Sëñ Mamour, kon daal lii moom ñu ngi ñaan ñoom ñi nga xamante ne def nañ ko te Cheikh Ibra rek a tax. Cheikh Ibra gis na lépp, Yàlla na leen fay gën di fay, ndax moom rek moom moo am pay.
Amiin, amiin. Naka jekk nag ñëpp noonu lañ amee yéene ji.
Waaw, ñi am yéene.
Waaw,
ndax duñu fàtte ñoom sëñ Mamadou Ndoye Diagne ak ñoom sëñ Alioune Diagne ak ñoom sëñ Jili Diagne ak soxna Ndey, soxna Diagne.
Soxna Diagne, waaw, soxna Anta ak ñoom
soxna Ami Diagne.
Soxna Ami Diagne, kenn ñoom dañuy topp saa su ne ci mucc.
ñu ngi leen di ziar
Xam naa fi ne boo dee ñu ngi jàkkaarloo seen télévision sax di bàyyi xel jotaay bi.
Di ziar bu baax a baax mboolem ñi nga xam ne nag am nañ yéene saa su ne itam ngir def lu mel nii. Ku ci mel ne waa Lam Fall Couture nekk fii ci kaas bi, muy sëñ Ngañ Fall, moom waa kër Maam Ibra Yacine Fall lañ. Di ko ziar bu baax te di ko ñaanal, ñu ngi foofu ñoom itam am nañ Masamba Diouf.
Kon moom it Day def ni sëñ Ngañ bi tey rek.
Waaw, ma ngoog yaa na Masamba Diouf moom it, moom saa boo ko rombee oto sax mu suru xolal la dara.
Ndeysaan, ndeysaan.
Moom nekk foofu itam ci marché Gueule Tapée, Masamba Diouf ak mboolem Baye Fall yi fa nekk yëpp nag. Maam Cheikh Ndaw mi ngi ñuy bàyyi xel fële ca Njaareem ak mboolem waa Njaareem yëpp nag. Maam Cheikh Ndaw Lam Fall Couture moom itam nekk foofu, moom it xam naa du ñàkk dana ñëw fan yi incha Allah. Sama bàjjen Fan Ndaw nekk foofu, ñoom ñëpp ñu ngi leen di ziar bu baax. Soxna Absa Ñang, ñoom ñëpp, maam Jaara Ñang, fàttewuñ leen. Waaye sëñ Idrissa Diop ñu ngi koy doolee ziar bu baax a baax, ñu ngi topp saa su ne. Maam Ibnu Samb itam noonu di ko doolee ziar bu baax a baax.
Xam naa jamono ji moom mu ngi si màggal ga.
Waaw, xam naa mi ngi ci màggal ga nag. Moom Ba Ablaye Mbaye, waaw, moom Ba Ablaye Mbaye.
Baye Ablaye Mbaye, ñu ngi leen di ziar bu baax.
Tubaarkàlla, di leen ñaanal bu baax a baax a baax. Soxna maam Say Tall, soxna Ndey Xadi Diop, ñoom ñëpp ñu ngi leen di ziar bu baax. Soxna maam Cheikh Fall Cikki moom mi ngi bàyyi xel jotaay bi, doomu sëñ Abdourahmane Fall la mu sëñ Mourou Moustapha Fall. Di ko wax nag mu waaj bu baax a baax nag jotaayu sëñ Mourou Moustapha Fall bi. Xam naa moom mboolem kuy sëtub sëñ Mourou Moustapha Fall rek.
Waaw, moom de.
Fi ne na waaj jotaayu sëñ Mourou Moustapha Fall bi.
Incha Allah, fan yii de fa lañ bëgg a dugg. Di Cheikh Mamadou Moustapha Fall. Njëkk a toog jotaay maam Cheikh Ibrahima Fall. Di ñaanal ki toog jotaayam jamono ji, toog jotaay Cheikh Ibrahima di sëñ Cheikh Jëmb. Mu yàgg fi loolu tànd ak wér.
Alhamdulilah.
Fi mu ne nii ñu ngi koy waajal bu baax sëñ Mamour, ak ay reportage ak ay éléments yu am solo, ngir ñu mën a gën a xam jëmm ju am solo jooju ak jëmm ju jàmbaare jooju nga xëy ni jumaa ji ndeysaan xam na kan mooy Cheikh Mouhamadou Moustapha Fall.
Wallaay wallaay.
Ci lu wër yoonu murid xam nañ kan mooy Serigne Cheikh Mouhamadou Moustapha Fall.
Jaaji Fall itam xam na kan mooy sëñ Mourou Moustapha Fall.
Mu ngoog Touba Fall.
Touba Fall, waaw, noonu itam tubaarkàlla. Waa kër Serif Assane Fall nag ñu ngi leen di ziar bu baax a baax a baax. Am na soxna su ndeysaan suy bàyyi xel jotaay boobaak léegi mi ngi yëglu, muy soxna Coro Fay, ndeysaan mi ngi foofu ci kër ga ak mboolem njaboot gi yëpp nag, sëñ maam Cheikh, sëñ Lamp, maam Ngunda, waaye bàyyi sàkk itam nekk ci biti réew, moom it di ko ziar bu baax, di ko ñaanal wér ak gudd fan.
wér
Ñoo ñëpp di njabootu Serif Assane Fall, di ci jiital nag kilifa gi sëñ Amdi Xadi Fall, di ko ñaanal bu baax suñu borom doolu ko fa yàggal lool.
Amiin baak Cheikh ndax moom ñoom li ngay wax rek, waa kër Cheikh Chérif Assane, maanaam dañuy di sunu séddoo Baye Fall, ñun Baye Fall gi rek lañ. Waaye kër googu moom wax dëgg Yàlla daa nekk si xol gi lool. Comme kër yëpp nag. Waaye sëñ Amdi Xadi yàlla na fi yàgg lool te ànd ak wér. Mboolem rakkam yeeg njaboot gi rek. Ñu ngi ko tuddee ñoom suñu maam Lamp, ñoom maam Ngunda, ñoom maam Cheikh Fall. Di ziar bu baax a baax maam soxna maam Say Fall. Moom Cheikh Chérif Assane. Nekk jamono ji Italie.
Italie, waaw.
Di ñu bàyyi xel bu baax a baax wax dëgg Yàlla. Moom ak maam Cheikh Fall mi nekk ca Canada.
Waaw, waa ahlu xidma yëpp kay.
Mu ngoog, ndax sëñ Mamour, sànq junj nga ko. Ñi nekk biti réew, tàmbalee ko ci Italie ndax am nañ chiffres yi. Tàmbalee ko ci Italie nekk ci bopp ba. Lépp luy jàll si jotaay bi rek, maanaam moom mooy seen i yitte. Si internet bi yëpp ñu ngi ñu siy bàyyi xel bu baax a baax. Waaye it buñ jàllee waa France ñoo ci tegu, ñu ngi leen di ziar bu baax a baax te di leen gën a njukkal. Waa Espagne duñ leen fàtte benn ñoom, ñooy it waa Amérique, États-Unis, waaye ba si waa Brésil. Sànq wax naa la waa Hollande. Saa su ne dañuy woote wala sooy soo tijjee en tout cas page yi wala nga tijjee YouTube Da ngay gis Dubaï.
Dubaï. Ñi ngi bàyyi xel ak
bàyyi xel ba ci Makkatal Mukarrama. Dañuy jokkoo ñun bu baax a baax. Ndax nit ñi Cheikh Ibra lañ bëgg. Ndax xam nañ ni mu ñu xettalee suñu diggante ak Serigne Touba. Ba tax na ku ci nekk rek day bàyyi xel jotaay bu baax a baax. Kon di leen ñaanal li ñu wuti ji suñu borom jàppale leen si bu baax a baax ba ñu dellu si seen ko njaboot. Di leen ziar bu baax a baax ak ñi ñu siy jàppale. Ku si mel ni sëñ Libaas Diop. Ñu ngi koy ziar bu baax a baax. Waaye sëñ Lamine Silla, duñ ko fàtte, nu ngi koy ziar bu baax a baax. Ñaan suñu borom sàmm gan gu bees gi nga xamante am na ko. Barke maam Cheikh Ibrahima Fall.
Alhamdulilah, di doole beral nuyoo ak ziar nag waa daara Jazbul Murid. Xam nga ne ajuma ji jàll rek lañ doon kuule mbaar mi. Incha allahu ñu ngi ci saa su ne itam di gën a fàttali bu baax a baax mbokki taalibe itam ne ndigal loolu nga xam ne sëñ Cheikh Jëmm moo leen ko jox muy liggéey daara ji.
Ca compte yi di jàll sànq ba léegi sax
saa su ne mi ngi jàll ci écran bi. Saa su ne itam ñu ngi ci gën a soññee, waaye tamit di ci gën a ànd, di ko gën a ànd ak mbokki taalibe itam. Te itam Di gën a ñaax ñëpp itam ngir ñu jàpp ci liggéey boobu. Xam nga ne sëñ Modou Fall mu sëñ Amdi Yaasin di ko beral nuyoo akub ziar bu baax a baax, ak sëñ Xaadim Fall ak mboolem ñi nga xamante ne bi ñi ngi nekk ci biir liggéey bi, di jàpp ci liggéey bi. Waaye Baye Naar Fall itam, moom itam yore daayira Jazbul Murid bi nekk fii ci Ndakaaru, moom it ak soxna Nabu moom sëñ Abdourahim ak mboolem ñi nga xamante ne bi yëpp njabootu maam Cheikh Ibrahima Fall lañ te nekk fii saa su ne itam ñuy topp liggéey bi. Ñi ngi ñaan Yàlla nañ ko jébbale ak jàmm, maanaam mu ubbi ko ak jàmm ak salaam, waaye tamit liñ ci sàkku lépp rek suñu borom doon leen ko cee defal.
Sëñ Mamour, Te xam naa ni sax ñoom si fan yi di ñëw rek dinañ ànd ak mbokk yi si seen daara jooju, sunu daara jooju sax nga xëy ni niñ ko waxee sànq, kuule nañ ba noppi liñ fa waroon a kuule jamono ji, li fekk ñu wéyal liggéey bi ngir xool liggéey boobu nan la si mbokki julliti, mbokki taalibe yi, rawatina mbokki Baay Faal yi manko lëkkaloo taxaw liggéey bu am solo boobu.
ngir rek ci liggéey bi, waaw.
Dinañ leen si ñëwal incha Allah si image, mën a waxtaane bu baax a baax daara jooju nga xamante ni lenn la si liggéey bi nga xamante ni njaboot Cheikh Ibrahima di daayira Jazbul Murid c'est-à-dire ñu ngi koy taxaw bu baax si njiitalu sëñ Modou Fall, ni nga ko waxee, di jàmbaax, ñu koy ziar bu baax a baax, di ko ñaanal moom it ak mboolem ñeexeen ñoo nekk si biir daara ji.
Wallaay wallaay, sëñ Aline, xam naa mel na ne nag yegsi nañ ci ñu koy waxee sax ci jot ci cat li. Mel na ne jotaay bi tey tubaarkàlla macha Allah, santaat nañ bu baax a baax. Waaye di la doolee ñaanal bu baax a baax itam suñu borom musal la.
Amiin.
Te wéral la te kàttanal la. Nu bokk lépp fekke ko. Di sàkku nag ci murit yëpp ñu doolee ñaanal bu baax. Maa ngi koy dagaan ci murit yëpp nag ñu ñaanal suñu wayjur, suñu kilifa sëñ am Ndaw moom Baye Cheikh Ndaw, Suñu borom yàggal ko fi lool te may ko ak wér.
mat na ko, mat na ko.
Di ñaan suñu borom bàyyi ko fi, bàyyil nu ko fi mu yàgg fi lool, ndax sunu sag la.
Mi ngi ku nu taxaw la nag.
Waaw, ku ñu taxaw la.
Taxaw la, ku nu bàyyi
saa su ne mi ngi ñuy bàyyi xel. Di ñaanal bu baax waa Njaareem gépp nag, bawuñu kenn, ak mboolem njabootu Baye Cheikh Ndaw gépp, sëñ Fallou Ndaw, sëñ Basiru Ndaw, sëriñ Assane Ndaw, sëñ Modou Ndaw, ñoom ñëpp di leen ñaanal bu baax te di ñaan sàkku ci ñoom ñaan ak mboolem soxna yëpp nag, ku ci mel ne bàjjan Njaaye Ndaw, maanaam di ñaan suñu borom yokk ay leeram, nga xam ne moom doon taw Baye Cheikh. Ay di ziar bu baax a baax ak ñaan tam bàjjan Anta Ndaw mu yàgg fi, bàjjan Ndey Ndaw, bàjjan Mbenn Ndaw, ñoom ñëpp, bàjjan Maam Say.
Bawuñu kenn, duñ ko fàtte benn yoon, wax dëgg Yàlla.
Ak mboolem ñi nekk ci kër gi ñëpp nag.
Ñoom sëñ Ablaye
ak sëñ Ablaye, tubaarkàlla, ñi ngi bàyyi xel saa su ne jotaay bi.
Fàttewuñ leen benn yoon. Ñoom Cheikh Fall Baye góor yëpp nag.
Waaw, ma ngoog, Cheikh yëpp rek.
Ñoom sëñ Amdi.
Tubaarkàlla.
Ñëpp daal fàttewuñ leen.
Santaat bu baax a baax tey ñaan suñu borom defal ñu ci jotaay bi.
Suñu borom daal Yàlla na Yàlla na sàmm Mboolem njabootu Baye Cheikh Ndaw.
sàkku bëgg. Amiin, barke maam
Waaw, si barke wa an shiraaril xalqa wa razaya wa jinna wa sheytaani wa balaaya.
Wal balaaya, tubaarkàlla. Kon di ziar mboolem ñi ñu àndaloon nag liggéey bi, ku ci mel ne Madieng ak Masek, moom tam gis nga tubaarkàlla ci jotaay bi, ak sunu waa ji moom itam.
Madieng si.
Madieng, waaw, si tubaarkàlla, sëñ Assane Fall, Serif Gueye, sëñ Lamine Ndiaye ak mboolem ñi ñu àndaloon liggéey bi, Moussa Sy ak ñëpp. Di ñaanal baax na sëñ Aline Thioune, suñu borom jàggal ko fi, sëñ Ibrahima Gueye, Alaaj Cheikh Gueye, sëñ Baydi Thioune, sëñ Xaadim Ndiaye Kayar, sëñ Jiri ak mboolem ñëpp rek ñi nga xam ñu ngi ñuy topp saa su ne.
koy jàppale ñëpp ndeysaan,
Di ñaan Yàlla nañ mucc ci ndog te forub ndog.
Te forub ndog, amiin, baak Cheikh, amiin.